Yóbbu ma.
Jeex na. Tribune yéenekaay la ñuy ànd sax maax yow.
Ok.
Ñu waxtaanee.
Ñu dem.
Parce que Tribune yéenekaay dafa ñëw ci Serigne Modou Kara ma nga xam ne mu ngi jéem a yóbbante ay kàddu waa Pastef.
Menn mi.
Di leen xutba.
Di leen xutba, di leen ñaax. Nee na Sonko et Diomaye neexul ba neex, mais fii ñu toll nii, dañu waroon sargal Macky Sall.
Sant ko.
Sant ko, gërëm ko.
Waaw.
Dañ ko war a sant, sargal ko, gërëm ko. Nee na c'est sa posture qui a permis à Sonko et Diomaye d'accéder au pouvoir. Benn sëñ Modou Kara mooy wax.
C'est vrai.
Nee na après négociation, il les a libérés de prison pour qu'ils participent à la présidentielle. Dëgg la.
Après négociation.
Après négociation.
Négociation am na.
Am na kay.
Ah, nee nañu amul.
Ah kay.
Parce que bokk, nee nañu amul.
nee nañ déggoo Parce que nee nañu déggoo nañu ci ay points te am na yoo xam ne déggoo ñu ci. Kon nag waxtaan am na.
Sonko ko wax.
Moo Sonko moo ko wax.
Ah, Sonko ko wax.
Waaw.
Kon duñ ko weddi.
Bi ñu waxtaanee déggoo nañ ci ay points, am na yoo xam ne déggoo ñu ci. Waaw, ku déggoo wax ku déggoowul kay, c'est parce que toog waxtaan am na.
Moom nee na la Macky Sall ku baax la.
Interposé.
Waaw.
Moom nee na la Macky Sall ku baax la.
Bi mu génnee.
Waaw, nee na Macky Sall ku baax la.
Ah.
Dégg nga, ku baax a baax la.
Waaw.
Ak li ci xew lépp sax bëri.
Mais fàtte na xaju fi nag asmaan ak barki démb boo njaay la.
Xam nga dama xaw a amnésique.
Passé récent la nag. Si Macky Sall s'était présenté, on serait dans l'instabilité avec des manifestations, du vandalisme. Kon nag ak matam moo tax moom président Macky Sall mu dëgg bal bi, delloo troisième mandat bi, daal di toog fekk ci askan si lu ñu bëgg.
Présenté wu.
Ah.
Warul présenté wu.
Waaw.
Amul droit troisième mandat.
Amul droit comme ni nga ko waxee. Moom it mu ne amoon na droit. Moom moo ko def.
Te loolu andi coow yëpp.
Waaw, moo andi coow.
Oui.
Troisième mandat duñ koy tere.
Oui, waru ko def.
Très bien. Waru ko def.
Waru ko def.
Kon Diomaye waru fi def trois mandats. Trois Diomaye waru fi am trois mandats.
Kan? Kenn waru ko def depuis.
Dañ ko doon Macky Sall.
Donc léegi deux la rek.
Kenn waru ko
Dañ ko doon bañ ci Macky.
Diomaye moom leer na.
Ah.
Ma ne dañ ko doon laam-laame ci Macky Sall.
Mais si Diomaye moom.
Diomaye ak ku koy topp. Ba keroog ñuy changer constitution bi. C'est fini. Deux mandats.
Lii 2050
Deux mandats.
Clause d'éternité.
Mais 2050 la ñu wax de.
Ñan?
Ñu fi toog.
Non, nee nañu.
Mandat bi du ba fii ak 2050, mandat bi 2029 lay jeex.
Ah, mais ñoom nee
Mais ñoom wax jooju waxatuñ ko léegi de. Yaa ngi koy dox ci dégg.
Ñoom kay.
Non, seen champ lexical dafa évoluer de.
Ah.
Bu njëkk xam lu ñuy wax. Ay muñ leen sa xol bi, xaaral ñëw baxal ci si kii bi.
Teg ci café.
Toog teg ci café, mais loolu yëpp waxatuñ ko léegi de.
Léegi lu ñuy wax?
De ah.
Muñ bi kay léegi ñun ñëppay muñ moom.
Ah.
Bu dee xol yi bax moom, ñun ñëpp la ñuy teg baraada si.
Golo golo xam na kër gu bëri xaj.
Tribune yéene kay daan mi ngi noog doon ñëw kon ci kàddu yi nga xam ne Serigne Modou Kara moo ko doon dénk waa Pastef, doon leen sa ñaax ba noppi di leen ca xubb. Nee na ils doivent aller à l'essentiel et ne pas se perdre dans des détails, ndax nee na fi ñu toll nii, wax fa dëgg neex Yàlla nag, jot na ñu dem ci l'essentiel.
Bàyyi wax ju sew ji.
Bàyyi wax ju sew jeex.
Jub ci njëgu ceeb bu sew bi.
Ak si ceeb bu sew bi. Ñene fu mu nekk nii, wax fa dëgg, wuub sàccee diw daa sàcc, buñ ko jàppee dinañ ko dóor, dinañ ko gësam, dinañ ko tëj. War nañ dépasser étape boobu.
Détail.
Détail war nañ ko dépasser. Fu mu nekk nii, li si des jëf.
Travailler.
Tuuti wax.
Bëri jëf.
Jëf lu bari.
Mais ils disent qu'ils sont en train de jëf. Avec le rapport de la Cour des comptes, avec, je sais pas moi, les inaugurations des ponts, sans vraiment parler de.
Ñoo ngi jëf nii instant bi.
Ah, nee nañu ñoo ngi jëf.
Nee nañu, ah kon nee nañu rek baax na. Sama jabar ji Ndey Touré, ñu koy nuyu baax bu mu nang ko baka yokko, ñu ñuy seetaan, nee na ñu ñoo fi ne. Ndey nag da ngay sotal sa jëkkër rek moo tax nga ne ñu ñoo fi nekk. Ndey.
Moom sax daa gën a neex la parce que ci Saint-Valentin bi la def anniversaire.
Waaw, démb anniversaire ci Saint-Valentin. Ndey nag yow.
Waaw.
Fi nga jàpp sama waa ji ba léegi day yar biir. Nang ko boo gisee biir bi day.
Ah oui.
Yëfi jaraaf.
Xoolal Nga téye ba mu dëgër.
Simon de, képp ku ko déggal di nga ngooy ba mu dëgër.
Waaw.
Sa Kër Massar, lépp 2 milliards de francs CFA ci faux billets la ñu teg loxo. Ce département est-il devenu donc une plaque tournante donc des faussaires? Ndax li ñu fay gis yu nu mel bari na de.
Waaw, bëri na, surtout faux billets.
2 milliards ci faux billets.
Faux billets bëri na.
Faux billet, agression bi ñu dégg tamit Kër Massar la woon.
Mais lii moom bu jàlloon suñu jëm. Ah. Magal Daaru Muxti bi, le serment de Serigne Ahmadou Mbacké Bassirou, les lamentations ne font que nous éloigner de la miséricorde divine. Mu ngoog noonu la ñu ko gisee. Ma ñëw ci centrale yeex jàmbat yi, nee nañu réew mi fii dafa mu nekk yaramu màggat la, foo ca laal day metti. Centrale yi ñoo ko wax ci laas yéenekaay mi ngi nii. Ñoom centrale yi, syndicat yi nga xam ne ñoo dajale woon démb, dañu amoon seen dajem assemblée générale, nee nañ basta, doy na. Fii.
Ñu toll nii doy na. L'Indépendant yéene kay di ci dëkk. Ébullition du Front social. Mbiri da doon saxaar rek, waaye mi ngi jax-jaxi fu mu nekk nii. Les centrales syndicales haussent le ton. Yëkkati nañ seen kàddu si ndajam assemblée générale bi. Ñoom centrale yi, moo xam CNTS mu ngi ci biir, CSA mi ngi ci biir, l'UNSAS mi ngi ci biir, l'UTS mi ngi ci biir, FGTSA mi ngi ci biir, Mariama Diallo boobu tam centrale la xam naa, l'UDTS, CUCS, CNTS FC, ñoom ñëpp fu mu nekk nii, le CMS et d'autres organisations nee nañu amatul lu ñuy muñ, amatul lu ñuy xaar. Ay préavis woo amatul dara daal, sës nañu rek dos au mur fu mu nekk nii moom. Te li leen gën a metti moo di amuñu interlocuteur wala interlocuteur bi dana
Mais est-ce que ñu jiite réew mi xam nañu fu profondeur mal bi, Mame Mbaye? Est-ce que xam nañ dëgg-dëgg fi réew mi toll?
Ah, bu ñëpp di jàmbat.
Non, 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 parce que tey xam nga centrale yi sax mu nga leen identifier quoi, c'est formel. Mais ñi nga xam ne dañoo nekk ci secteur informel bi tey, ak booy lim jakarta maan yi, ambulant yi, njëkk yi gën a cher, te Diomaye dafa engagé woon ci loolu bi muy doog a falu. Première rencontre bi mu am ak travailleurs yi 1er mai ci affaire njëkk yi. Moo tax ma ne est-ce que ñi xam nañ lu xew?
Ah, est-ce que te tamit kuy xam nga dafa am nga ne kuy nelaw.
Man kuy nelaw laa mën a yee, mais Mënu ma ko yee.
waaye kuy nelaw nelaw lu. Loolu te mën a nekk nelaw.
Kan moo fi nelaw nelaw lu ñoom?
Ah, fii réew mi toll.
Waaw, fii réew mi
Nee na est-ce que yëg nañu ko? Ma ne est-ce que du ak nelaw nelaw lu rek?
Wala tële rek.
Waaw, loolu te mën na nekk. Grève des forces, grève donc des forces syndicales et du secteur de la santé à cause des licenciements yi nga xam ne nee nañu comme natt bu ñuy teggi. Léegi nekkatul sax par weer la ñuy teggi, mais léegi par jour.
Recrutement sabotage.
Ay recrutement yoo xam ne Fermeture d'entreprise, violation de droit, ça grogne partout.
Ay recrutement sabotage.
Foo teg sa loxo rek gaañaa ngay jàmbat. Foo teg sa loxo rek gaañaa ngay jàmbat. Amul fenn foo xam ne nii tegoo fa sa loxo te fekkoo gaañ ñu ngay jëngu-yëngal. Lu doy waar. Mi ngi yéenekaay bi daal na ci ñëw l'info yéenekaay. Lamine Fall, CNTS la bokk, nee na le monde du travail fortement éprouvé, licenciement, arrêt de contrat entre autres, la situation est intenable, il nous faut maintenir la mobilisation. Moo ko wax moom Lamine Fall. Amidou Diédhiou moom bu G7, laaj ma lu mu wax. Nee na ce rassemblement est une alerte et une interpellation à l'endroit des autorités. Il nous revient le droit de faire face en respectant les lois et réglementations en vigueur. Alpha Diamanka wax na moom it bu SAES. Nee na ce qui se passe dans ce pays est inadmissible. Les autorités ne veulent aucunement répondre aux revendications. À partir de la semaine prochaine, nous allons passer à la vitesse supérieure. Ñoom ñoo ko wax. Sunu yaay Ajaratu Baxaw Jong, CUCS, nee na des milliers et des milliers de travailleurs sont abusivement licenciés. Le monde du travail aujourd'hui à l'agonie. L'heure n'est plus au discours, mais à l'action. Si nos revendications ne sont pas prises en compte, nous passerons donc à la vitesse supérieure et nous nous ferons entendre. Mais xam nga ne ñi kon sës nañu rëkk. Ñu dellu ci rapport bi waxtaane ko. Bu centrale yi syndical yi di yëngu-yëngal. Jamono joojee, rapport bi tamit def na effet. Rapport Cour des comptes. Ces points noirs sur le document. Li jaaxal nag le point quotidien, le Public quotidien, nee na jékki-jékki rek ay rapport yi nekkoon ci site officiel bu cour bi ne mes. Lu ko yóbbu? Benn rapport na cëpp. Bii dana yee dañ ne mes, bii na cëpp. Léegi ani yooyu, ani rapport yi nga xam ne jotoon nañ ko fi def, fu mu jaar? Le Public quotidien daal di wax, nee na des voix autorisées doutent de la sincérité du rapport et exigent donc des explications aux autorités. Ku ci mel ni Mamadou Ibra Kane mi ngi interpellé donc interpelle sur des contradictions apparentes entre ce rapport et les précédents. Parce que nag fu mu nekk comparaison bi dana jafe ndax yee tëb na. Yee tëb na. Abdoulaye Gallo Diao du bureau politique du Parti socialiste, président Faye sur les irrégularités constatées et les risques donc sur nos institutions. Moom président Diomaye lay interpellé ci mbir mi. Public quotidien daal di dikk, contestation tous azimuts, faut-il brûler le rapport de la Cour des comptes? Li mooy laaj. Il y a des incohérences sur la dette publique, benn. Il y a des contradictions sur les recettes fiscales, ñaar.
Il y a des ambiguïtés sur la gestion budgétaire. Ñett nee nañ un document qui souffre dans le fond, la forme et la finalité. Waa APR ñoo ko wax. Contradiction entre ces derniers rapports, Mamadou Ibra Kane exige des explications à la Cour des comptes. Révélation sur un supposé conflit d'intérêts. Lii yëpp boo ko boole, ñu ne est-ce que rapport bi jot na nag ñu si bàyyi xel? Est-ce que jar na ko?
Mame Mbaye Mame Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Newoon naa la weñu suba teel.
Ah.
Bu ñuy biw, ñëpp la ñuy biwandoo. Waaye bu naaj bi tàngee, Képp ku weñu biw am nga loo takk.
dañuy dem sa borom. Dañuy dem sa borom.
Atam ba tey ñu ngi fiy génne ay rapport.
Ah.
Musul am coow. Ndax dañoo jaar fi jaay daawul jaar. Li mooy débat bi. Waaw.
Doy na waar.
Ñi mais rapport boo xam ne da ngay xëy gis ko ci ay réseaux sociaux.
Doy na waar.
Mais li, ah, mais quand même, ci réseaux sociaux yi nga koy njëkkee.
Gars yi di ko partagé.
Di koy partagé. Mais loolu lépp, on doit ouvrir une enquête pour man.
Doy na waar.
Oui.
Lii quotidien nee na. En tout cas fu mu nekk nii de, syndicalistes yi ñoo fu mu nekk ñoo samp taxaw. CNTS, CSA, UNSAS, UTS, FGTSA, UDT, le CUCS, CNTS FC, ñoom ñëpp dañu booloo fu mu nekk nii fas yéene jàkkaarloo nguur gi fi nekk, ndax nee nañu seen jàmbat yàgg nañu ko, kenn faalew leen. Comme kenn faalew leen nag, mbajum kanam la borom moo koy fajal boppam. Dinañ jël seen i matukaay, passer à la vitesse supérieure. Les Échos daal di ñëw ci demande de liberté provisoire bu Samuel Ahmed Sarr. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla, ñu koy tuumaal dara amu si, tey la gën a nekk innocent. Fu mu nekk nii nag, saisir na juge bi ngir ñu may ko bàyyi ko nëgës ndiku. Il accepte même un contrôle judiciaire et invoque ses garanties de représentation. Ndax nag bi ñu ko tegee loxo ba léegi, liggéeyu central boobee dafa tegandi ci suuf, continué tul. Dëkk bi yëngu na, syndicat yi fu mu nekk takk nañu taxaw parce que ne jàkkaarloo nguur gi, ndax nee nañ lu ñu am jël. Moo tax enquête yéene kaay ne nag li ci kaso itam nañ ci wax.
Vraiment.
Surpeuplement carcéral bi nga xam ne kaso bu waroon def 200 def 1000, loolu buuxante la, waxuma la paquetage sax. Waaye ay sardine lañu. Nee na nag lii nag bombe à retardement la, ndax plus de 14 000 détenus entassés dans des prisons conçues pour 4000 personnes. Imaginez 14 000 détenus ñu dugal leen ci ay prisons yoo xam ne 4000 rek la waroon def.
10 000 de plus.
Oh, Métti na de.
Ay sardine la ñuy nekk. Yaa ngi ci Yàlla.
Métti na de.
Métti na loolu vraiment.
Loolu nag, le rapporteur spécial de l'ONU dénonce des conditions indignes et inhumaines, un système judiciaire surchargé et des réformes pénales en attente. Mi ngi.
Mais pourquoi lii ñu ngi wax ci atam ba tey kenn andiwu ci solution? Man lii depuis, ah, xaw ma ñaata at ak nii ñu ciy wax, ah.
Doy na waar de, yàgg na.
Sébikotane dafa fees.
Ah.
Sébikotane fees.
Bi ñu tabax barki Dembo Ndiaye.
Nañ transféré ñeneen ñi foofu.
Sud Quotidien, révision ordinaire des listes électorales, am na 3000 nouveaux électeurs yi nga xam ne ñu ngi toog di xaar. Ñu dem Odia.
3 millions kay.
3 millions waa. Odia mi ngi ca Saint-Valentin ba.
Ca Nobel ba.
Bu ko ñuy kalee ci portable yi, ñenn ñi kal ko ci commentaire yi ñoom seen entre la Valentine et son Valentin. Mi ngi nii, kii téléphone portable la yor, kii waa ñoom ñaar ñëpp téléphone portable de rouge noir. Très bien, ku si nekk noo ko passé, Yàlla baax na.
Très bien.
Mbëggeel daal moom, ku si nekk noo ko dundee rek baax na. Am na.
Te Tal la sax nag, mbëggeel tal la de.
Ñii amour sauvage la ñu bëgg, ñii bu duu bi la ñu bëgg.
Sauvage dans quel sens?
Sauvage nag. Ah.
Sauvage, il y a un double sens, vous savez.
Am na amour sauvage daal, te gros mot nga ma bëgg wax la.
Ah man ki, ah yow, lu tax sa xel dem ci gros mot?
Am na amour sauvage.
Amour sauvage am na.
Wally Ballago Seck way na ko: boo bëggee mu duu, ma defal la ko bu duu. Boo bëggee mu sauvage, ma defal la bu sauvage. Am na ñoo xam ne bu seddee bëgguñu.
Waaw.